Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Tur bi naka la?
Man Cheikh la tudd, Cheikh.
D'accord Cheikh, tey ñu ñëw Medina seet si leen, astafurlah, ñu ñëw Fass seet si leen gannaaw génn ak àdduna ki nga xamante ni moo di Fallou. Yan kàddu seede nga ñu mën a jox ci moom gannaaw ba ñu la ko jaalee ba noppi?
Waaw, ginnaaw xam nga rek ñu ngi nuyu ñëpp, xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, ndax deewu ndaw la quoi. Ku mu ne koñ bi tey jii, képp koo fi gis rek mu ne métti ko rek, xam nga, day wax lu ko neex. Ñun ñëpp ñu mu feeñ seen kanam, ñu feeñu seen kanam, ñëpp la métti. Ndax Fallou dafa bokkoon, dafa nekkoon di koo xamante ni jàmbaar la woon, jàmbaar si biir jàmbaar yi. Du nekkul buñ nee jàmbaar si biir jàmbaar yi, nekkul question rek, xam nga, ku comme ni ko Olof Ndiaye waxee, ku dee rek ñu waxal la sa baax. Déedéet, jàmbaar la woon, daa nekkoon si biir kaso bi di defaral ñoo xamante ñu ngi ci biir fii, ci biti fii di dox, mu leen di defaral pexe. Des fois dama doon woo sax ne ma gaañ, ah, lii loo may jëndal, lii laa bëgg, lii wax lii. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, baax na. Mu ne ma ñaata la? Ma ne ko non, garaaw, naa ko jënd. Mu ne ma non gaañ, déedéet, maa ngi ak moom, yóndee ma, ma jëndal ko. Kon kooku jàmbaar la. Amaana jàmbaaram sax moo tax, xam nga, mu demee nii. Ndax xam nga, garde yi bëgguñu jàmbaar. Ñun ñëpp, xam nga, ay la daal, xam nga, ñun ñëpp mos nañ si jaar. Mais bu ñu ñemee fekk ko foofu noonu, xam nga, dafa def comme li ko war, war nañu moom booy Fass la.
Kon mos ngeen koo fekk foofu, mos ngeen a dem seeti ko, wala da ngeen a mos a bokk ak moom fi ngeen nekk?
Ndogal mos nañu dal ñu fekk ko foofu. Amaana sax, xam nga rek, du ma nangu sax toog si télé di ko wax, mosuma ko wax si télé, mais nu mu demee tey la. Ndogal mos na ma dal ma fekk ko foofu. Mais bu nga fekk foofu, da lay wan ni carrément man jàmbaar laa. Day bañ lu bëri. Garde di ërtel ma def kër ak kër, mu ne leen gaañ kii sama rakk la, mu ngi soog a ñëw, may ko mu sangu lii dugg di garde yi bañ ërtel mu, xam nga, ñoo garde yi jàmbaar bu mu doon moo tax, xam nga rek, mu demee nii, barki Serigne Touba.
D'accord, comme mos nga ko fekk foofu te situation yi nga xam ne ñoom la ñuy dund foofu, naka la demee woon?
Kaan foofu métti na, tar na, barki alxuraanu Yàlla. Billaay wallaay tallaay, ku ne métti wul rek, xam nga, gaan da ngay wax lu la neex. Métti na ba fu métti yam, billaay wallaay tallaay. Amaana lu ñuy dund foofu sax, xar mënu ko dékku, ginaar mënu ko dékku, billaahi wallaay tallaay. Mboo yi ngay gis yëpp yu dagg seen yaram di feemu ni, xamuñu fa dara. Billaay wallaay tallaay, dafa métti, métti na fu métti yam. Métti bi si côté jàmbaar, boo nekkee jàmbaar dëgg day métti ci yow, mais boo ñëwee cuub ko day yomb ci yow. Ndax am cuub mooy nga ñëw, xam nga, ut ay papa si kaso bi wala ut ay nijaay, ay grand di toog wala, xam nga, ñu lay yónnee ngay day métti si yow. Mais boo ñëwee nekk bañkat, kaso bi day métti si yow. Te booy Fass saa bu ñemee dañuy nekk bañkat. Te Fallou saa boo ñëwee da lay wan ne carrément da nga war a doon bañkat, nu mu métti métti da nga war a doon bañkat. Kaa ñu dañuy toog ba suba teel chaque jour, ba sama ñibbisee mosuma tëdd, toog ba suba teel chaque jour. Waaw, chaque jour damay toog ba suba teel 10. Kon métti na daal gaañ. Fallou jàmbaar la de, barki Serigne Touba Mbacke, jàmbaar la. Fallou fi la nekkoon, camp pénal la jógee. Waaw, après gars yi def ko retour parquet, xam nga, jógee retour parquet, gars yi delloo ko 100 mètres. Ndax la ay problème mu téléphone. Mais ga prisonnier mënoo dugal téléphone biir jël. Ña ñooy dugal prison, ña ñooy dugal téléphone yi si biir jël bi kon?
Problème mu téléphone maanaam?
Mais gars yi dañuy wax ay problème téléphone la, ay vidéo yi ñu doon vidéo, ñu dugal vidéo yi si TikTok bi, ay yooyu problème yooyu la ñu wax. Mais prisonnier mënoo, prisonnier bu ñu lay jàpp doo yóbbu dara, dañ lay futti comme ça yaay la juree saxatal defal lii. Kon kooku fan lay jaarale téléphone bu mu dugal? Gars yi du ñu ay ngaaxa tamit. Booy cellule am na ñoom ne da nga leen bëgg a yóbbu cellule sax, da leen jaral sax ñu daw mbëkk mi na cellule nu mu toll. Xoolal seen ginnaaw escalier nu mu toll, ñu dugal fa ay ñaata personne, da nga ñàkk gaan ba mooy loolu.
D'accord, comme ñu si bëri nee nañu fi nga xam ne foofu la jëlee feebar bi mooy problème bi nga xam ne moo amoon fële ca camp pénal, ndax loolu tamit lu information bu wër la wala?
Xam nga tey jii nii gars yi kenn du nangu assumé deewu booy bi. Gars yi dañ koy laam-laamee kër ak kër ak kër, après ànd ak yow ba armée yi ñu suul ko mu jeex. Après seen waa gàlle ñooy perte, mën nañu ne ku dee yaa perte, life bandi kaso wala dee, ku dee yaa perte. Mais gars yi lépp lu am duñ ko wax. Fallou Easy bu mu juddoo ba léegi asma la am, te day xeex, daan na dem xeex, daan na sànni rakal xeex rakal masal, daan nañ ko dóor, daan nañ def lu ne. Loolu reyul nit, Yàlla deful nit comme ginaar prix nga dee. Yàlla dafa fonk doomu aadama, doomu aadama caaxaan rey ko. Xam nga gars yi duñu wax lépp quoi, doomu aadama caaxaan rey ko quoi.
D'accord, mais yan information lañ leen wax ko ne Fallou ci anam yooyu la génne àdduna?
Mais gars yi ay crise lañu wax, crise. Fan la ñuy crise? Fallou mu juddoo ba léegi musul crise, xanaa tey la commencé crise. Gars yi du ñu ay ngaaxa tamit, doomu aadama lii rey ko quoi. Ay feebar yi nii kër ak këram, ñaata at la nekk si kaso bi, kenn déggul benn problème. Problème bi am rek mu dee. Dañuy wax.
La fa def wala?
Léegi mu 4 ans mi 3 mois moo ko desal mu motal 4 ans. Te 4 ans bu motoon nii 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 bay dëru 5 ans, 5 ans yi bu jeexee instant dañ ko renvoyé 6 mois nii. Nit buy tëdd kaso nga tegaat ko beneen, nit buy tëgg korog nga tegaat ko beneen korog. Waaw, gars yi tamit loolu 6 mois yi, 6 mois yi kenn xamul, parce que dina coow am camp pénal si la bokk, gars yi yóbbu ko retour parquet. 6 mois yi renvoi la, renvoi dañ ko renvoyé 6 mois, dafa war a taxaw. Bu ñëwaatee ñu renvoyé ko yeneen 6 mois, beneen korog lay bërëg noonu. Gars yi du ñooy nga xam nañ kaso tamit, Beneen korog lay bërëg noonu.
D'accord, nga demoon ci foofu daal di fay fekkanteeg Fallou mi nga xamante ni moom moo génn àdduna niki tey, ndax daan ngeen waxtaan mu lay wax jafe-jafe yam fay dund wala?
Ay Fallou, déggoo lim la moo ma ne jàmbaaram foo ko natt weesu na ko. Saa bu ñu toogee day waxtaan, ma ne ma gaan, ma ne ko naa, mu ne ma gaan li jëmul kër. Bu ñu demee sax ba léegi xam nga sax mu mën a toogoo sama yaay sax wala sama yaay di mu ma demee sax xelam dal. Ginnaaw Yàlla jëmu jooju la ak booy bi la woo léegi léegi pëccee baru naan la gaan wuyul kii, ñooñu ñoo doon xam di waxtaan ak yow gaan dama fubali lii doxul gaan lii dama ba ñu ñëwee gis la yaa ngi fubal wala yaa ngi def dara dañoo kontaan. Xam nga si ay booy ndaw juróomi jamono la booy boobu tëdd ma mayee ñu ko si benn jour. Xam nga ñooñu tamit gars dafa not quoi, ay nit lañ, ñooñu ñooy mala. Xam nga même nit boo ko tëjee garaaw kenn terewul la yoon def liggéeyam, mais nga xam nga respecté leen ndax jëlmaan yooyu ñooy tax ñuy fay pénitencier yooyu, mais da leen war a respecté. Lu lay may xaalis da nga war a jox cër, mais joxuñu leen cër. Lu la neex la ñuy def, respecté wuñu kenn. Lu gaa di dund si kaso yëpp mënoo ko wax sax, barke Alxuraan.
D'accord, moom mu tëdd 5 ans, ay atam boo ko xaymaa ci ñaata la war a toll moom Fallou?
Ay Fallou booy la laa la wax, déggoo ma ne la Fallou booy la. Fallou man mënu ma magee 3 ans, mënu ma magee ay 2 ans, 1 an la may magee laa la wax. Gauche magam dañuy ànd, kon nga xam ne Fallou booy la, suñu morom la, ay 1 an 2 ans la may magee, mënu ma magee leneen lu dul loolu. Moo booy fi ñu doon ànd, ñu doon footballandoo, ñu doon defandoo lépp, ñoo dëkk lépp, ñoo ko doon defaloon defandoo. Waaw.
Naka ngeen yëgee ne Fallou daal dinay génn àdduna ci biir kaso bi?
Waaw, man déggoo lim la wax, man ba ma kañ laa ko gëm timis. Dama si timis chaque instant gars yi ñu may dégg gaan may di Fallou, ma ne gaan Fallou dafa wàcc. Ñu ne ma non, gars yi amaguñu lu leer de, ma ne non kañ loolu la kañ, est-ce que xamul sax wala dara. Gaw ma ko ndax jàmbaar bi mu doon, man dama jàpp ne loolu mënu ko rey. Xam nga nga dem bàyyi fi sa doom, bàyyi fi lépp. Xam nga Am na doom, góose la ko magam la ko tuddee, góose ndaw.
Am na doom.
Xam nga booy bu ndaw doomam waaw amul soxna. Waaw, mais métti na daal, barke Yàlla métti na.
Daal xele maanaam bébé la bàyyi ci ginnaawam daal.
Booy bu ndaw la bàyyi doomam, est-ce que deful ay C1 xaw ma kii, booy bu ndaw, barke Alxuraanu karim. Chaque jour booy doom ji da ngay gis seen waxtaan moom dégg nga ne ko sa papa léegi mu ñëw, mu ne waaw xam naa ko léegi mu ñëw woo na ma kii nii léegi ah lan lañ koy wax. Te xam nga rek Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa métti gaan. Booy bi ëllëg day màgg xaw a réew wala xaw a def dara, ñu ne ko gaan sa papa fii kaso bi la defee lii wala sa papa lii. Am na ay mag yu réew yu nekk si dëkk bi ñoo xamante ne gaan dañuy xool sa xol góom fu mu gën a méttee ñu koy xoos. Dafa métti si xale, barke Alxuraanu karim. Ñun sax moom garaaw na, moom jàmbaar la, mais doom ji moom jaaxal. Am na mag yu réew ne si mooy loolu billaay. Ba léegi jotaguñ si waaye moom la ñuy xaar. Xam nga ginnaaw Yàlla, ginnaaw comme ginnaaw ñu ne Yàlla ko rey, Yàlla def na li muy def ba pare. Ah nañu jox, xam na nañu jox ñu, xam nga ñu denc ko si anam bu rafet comme ni ñu dencee ñëpp. Xam nga jarul ñu koy jël di ko pamte pamte carax caraxee pour suul mu dem gaan. Dañ leen ko ñaan rek kon ke ginnaaw li am am na ba pare nañu ko jox, xam nga ñu jël suñu fàllu, xam nga defar ko comme ni ñu defaree suñuy fàllu yi, xam nga ñu dencee leen noonu quoi, loolu la ñuy ñaan. Jàmbaar des fois xam nga du ñàkk bu ñax làmmiñ dañuy laal, mais jàmbaar la. Du xeex ak bo du coow booy faas da ngeen di xuloo nii werante kër ak këram gii nii mu ne la waaw, mais keneen bu jógee feneen ñëw non da ngeen di jaayante bakkan bi de te tollul nee na nag. Xam na kon kooku jàmbaar la, jàmbaar rek a mun loolu. Jàmbaar la si biir jàmbaar yi. Fi amul booy bu mën a taxaw ne laal ak naa moom booy sax am na amaana sax am na booy boo leen waxee dañ naan waaye kooku tapet la kii rek kii rek ndax du coow booy faas, dafa bëgg faas fu mu dëkk, barke Alxuraanu karim.
Merci beaucoup, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax di la masawu tey bokk ak yow tiis bi aussi.
Waaw, xam nga rek mun aw ma sax li ma wax, barki Serigne Bamba.
Kilifa gi maa ngi lay nuyu.
Ah noonu lay fay soxna si.
Bi naka la?
Man maa tudd Basirou, ñu may woowee Benteñe bu Fass.
Basirou, lan nga ci Fallou mi nga xam ne moo fi daal di bàyyeekoo?
Ah Fallou ku baax la woon ndeysaan. Fallou moom borom baax la quoi, ndax magam góose. Waaye di ko nuyu au passage, di koy masawu bu baax, magam sama xarit la. Chaque jour maa ngi buntu gaaleem, chaque guddi foofu laay nekk si magam quoi, magam sama lonkoo la quoi, day sonn si man. Te Fallou moom nekkoon na booy bu baax quoi, di doon dëggante tout le temps, bu may tooñ ñuy waxtaan foo ma kaf naa xamee at ree ak ngeen. Waaye di koy ñaanal Yàlla ko Yàlla xaare àjjana rek, Yàlla na ko cet soxlu la si bàmmeelam, loolu lañ koy ñaanal.
Naka ngeen yégee génn àdduna ki nga xam ne moo di Fallou?
Non, man fi démb fii laa toog ak sama benn boy ñu Seydina, am ku ko woo ni dégg naa Fallou Isi moo gaañu. De moom nga ci été ma gëm moo ko woon quoi, ma ne non lii mënul nekk, xam naa ni comme gars yi ne ci TikTok bi la quoi, ma TikTok bi laa dugg xool, ma ne xam na TikTok bi parfois gars yi fooyee loolu quoi, ma ne gëm moo ko quoi. Mais moom toogee gis esthétique di bëri, esthétique di ñëw, ma xam si naa xam ne dëgg la quoi. Na nit mënul caaxaan ne yëpp di ko dugal esthétique, ma nit di ko ay banlieue da ginnaaw seen esthétique di ko dugal, dinaa xam ne dëgg la quoi. Affaire métti ma trop, ma xam ne do mbiru suñu borom la rek.
Waaw, du Yàlla soxla moom yëppay ñàkk quoi, billaahi.
Ndax da ngeen a yéegoon feebaram ci fa mu nekkoon ci prison bi wala?
Nag dëgg Yàlla, moom yëgu ma feebaram quoi, moom yëgu ma feebaram. Man ma xëy comme nii rek dégg ne Fallou moo gaañoo nii comme ça, ma xam ne dogal borom bi la quoi.
D'accord, ndax daan ngeen ko seeti foofu di waxtaan ak moom wala?
Non, moom ndax dëgg Yàlla moom mosuma ko seet moom, ndax dëgg Yàlla, mais taa naa diggante moom quoi. Mais li copain jëlaane moo ko doon faral di passe quoi, mais maa ngi doon laaj magam naka Fallou, waa man si jàmm quoi. Waaw, moom dëgg la moom.
D'accord, ndax ba nga doon dégganteeg moom daf la doon wax ay jafe-jafe yu muy dund ci prison bi wala?
Non, ma dëgg na moom du doon waxtaan ni naas rek, may ñaanal ma ko lii àdduna la day jeex quoi. Mu ne bàyyi bente du ma ñëwee rek dafay changé, billaahi.
Lan moo la gën a marqué tey ci sa Fallou, sa frère bi nga xam ne moo fi daal di bàyyeekoo?
Fallou letaan daa yu ñëwee fii gars yi day xumbal quoi, te gars yi duñ ko bëggoon quoi, billaahi, gars yi duñ ko bëggoon. Fa fu mu dem fu mu toog gars yi siy toog. Moom sama gaan la quoi, bu muy nekk fi doon dëggante naas mu ne mbër naka tërëne affaire yooyu noonu, billaahi. Comme heure yi fi la nekk, heure yi comme heure yi fi la nekk, du nekk fii mooy Medina, billaahi. Di koy ñaanal rek Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, waajuram yi jigéen Yàlla ko Yàlla may xolu muñ rek, te xam ne àdduna la quoi. Waaw, Yàlla soxla yëppay ñàkk moom. Waaw, lépp Yàlla la rek, ku yóbbu seen naam xam ne du fa bàyyi kenn. Waaw, sax ñu la fa amiin waay.